Ay ca doore ko taw meex njombe la mu def ci Tambacounda, Kolda. Yéene kay groupe des médias ni ane autorité yi, boo leen ko yëgul ma yëgal leen ko. Jàppale ne ko nawet bi seen nawet la laa la wax, lay jeex na, jàmbat amatul. Askanuk Tambacounda, Kolda ñu ngay wooteeg wàllu. Laaj bi kay mooy seen ak cell ay nelaw la wala ak nelaw nelaw wala seen ak cell gi ak ñàkk fullaal la askan wa yeewoo ci Tambacounda ak Kolda tey xuus si ndox mi laa la wax. Tribune yéene kaay ne du kenn wala lenn lu nga xam ne autorité yi def nañu ko ngir soulager askan way xuus sa ndox ma. Yéene kaay bi nee na mbir yi daf may saf la xewoon kon Matam ak Bakel. Lii quotidien ni Touba dex Kolda taw mu bari la ñuy jooy laa la wax, waaye askan way yeewoo sa Jurbel xiif ak xiibon moom la ñu jàmbat. Yéene kaay bi dossier la ci def, nee na boo bëggee gis xiif dëgg, ndóol maanaam pauvreté, xale bu xiibon, malnutrition, demal Jurbel, foofooy capital ba. Te nag ñu sa bari boo bëggee dégg-dëgg yi, 100 boo jël maanaam 70 te Touba la ñu jógee. Laas yéene kaay ne desal sa Touba laa la wax, ndax fii la bët yem laa la wax, terminus du regard. Laas yéene kaay ne compte xalif ba ci boppam, waaw, xalif général kullu murid al Muntaxa, ab compte bancaire am la ñu wommi. Yéene kaay bi nee na bàyyil ma toj yax bi, compte bancaire ba mu ubbi woon sa Coris Bank, njublang ña di ko ronki, di ko ronki, di ko ronki ba ronki ca lu toll ci 78 millions laa la wax. Laaj ma ko ñu jàpp chef d'agence bu Touba ba ak rakkam. Lee fa yéene kaay ne lii yëm ñëpp nag, lii yëm ñëpp moo di xalif bi nee na jéggal na leen. Tey Serigne Mountakha dama ne xol baa rafet, 78 millions fii réew mi toll ak gaal gi bënnee fu ne ñu sàcc ko sa compte nga ni jéggal naa leen. Ah, jërëjëf Sëñ Touba rek. Réew mi quotidien nee na gaal gi fii mu bënnee fu nekk tax nag à tout moment remaniement mën naa am laa la wax. Yéene kaay bi nee na damay laaj dong nag, waa dama ne tey ji remaniement bu amoon, ministre de la justice mi est-ce que dana ca mucc? Ministre de l'intérieur bu remaniement amee, dama ne est-ce que dana sa mucc laa la wax. Waa ministre gros calibre nag, affaires étrangères, moom mi dama ne est-ce que dana ca mucc? Réew mi quotidien ne damay laaj rek laa la wax, est-ce que dama ne ñii takkuñu seeni bagage ba noppi di xaar bés bu rafet? Tribune yéene kaay ne soo amee ku war a tëb kay abale te du fi xaar remaniement, laaj ko waa mouvement Sauvons la République, dogu sàmm sunum réew. Waa mouvement ba nee na kenn képp la de, kenn képp rek dong moo di Ousmane Sonko, moo war a dem abal ñu sunum nguur. Waa mouvement Sauvons la République ñooy ni xam ne de nee nañu moom rek moo war a démissionner wala Jomaay ci boppam daal di koy dàq mu abal ñu, ndax moom rek de moo tax nguur gi kale kàkk liggéeyuñu, dëkkee defante, attaqué xa menacé, fàtte askan weex seeni jàmba te mu diggoon ñu solution. Dama ne fàtte xaju fi, moo fi waxoon ne 2 weer ngeen jox ma nguur gi ma soppi réew mi laa la wax. Waa mouvement bi ne ko aha kay, changé nga réew mi nag, ndax dañoo gën a dellu ginnaaw, ndóol bokk ci réew yi gën a dellu ginnaaw laa la wax. Soo bëggee dégg dëgg, Sonko yaa tere liggéey Jomaay, yaay bañ buy metti ba buddi sànni rek. Tribune yéene kaay ne waa mouvement Sauvons la République démb seen doxum ñaxtu bi nga xam ne moom la ñu bëggoon amal ngir sàkku démission premier ministre Ousmane Sonko, dañu leen ko mujjee tere laa la wax. Les Échos nii lii moo tax cadre waa APR takku taxaw sàkku ci opposition bi ñu booloo def genn say laa la wax, xàccindoo dóorandoo. Nee nañu lii rek mooy solution bu fekkee bëgg nañu fi jële jaay doole gi nga xam ne nguur gi moom la nekkee. Nee nañu bu fekkee bëgg nañu fi jële jàppaate yu sakkan yii, bu fekkee bëgg nañu fi jële defante bi, waaw, ndax defante nañu bay defante seen biir léegi nii. Bu ñu bëggee sàmm sunu liberté, amul benn solution lu dul xàccindoo dóorandoo booloo, lii mooy solution ba. Cadre yi APR yi si Les Échos nee nañu bu ñu fi bëggee jële kon crise institutionnelle bi nga xam ne moom la ñuy dund, faw ñu booloo laa la wax. Abdou Mbow waaf sa géew ga nee na réew mi dafa nekk ci zone de turbulence économique et sociale et nag dafa jot gouvernement bi jógee ci defante gi nga xam ne moom la ñu nekk. Wax ju bari ji, bavardage bi la ñu war a bàyyi, jël réew mi soppi ko robinet mbedd. Defanteex ku ne attaqué nañu ba amatuñu ku ñu attaqué, léegi ñoom ñooy attaquante seen biir, defante si leen biir, fàtte nguur gi. L'enquête ni nguur googee de amaguñu solution laa la wax. Soo ko weddee laaj ko société civile bi. Déception la ñu amee ci dialogue national bi nga xam ne moom lañ fi woote woon. Nee nañu seeni revendication yi ñu tegoon ci table ji bokk na ca cumul de fonction yi, bokk na sa jigéen ñax fitna ba ñu def ci langue politique bi, waaye seen revendication nee nañ kenn faalewu leen ci laa la wax. Lii moom metti société civile ba. Direct News ne leen waaye yéen i doo leen wax, dama ne doo leen wax ci grève SYTJUST gi. Le silence de la société civile bi lii moo jaaxal ñëpp nag. Seen ak cell ci grève bi jaaxal na ñëpp. Walf Quotidien ni grève boobee la muy yàq laa la wax jamono ji boo leen ko xamoon. Tribunaux yi dara doxatul laa la wax, recette ba dafa mujjee naxasaay. Waa SYTJUST UNTJ ni ala accu yootul. Tribune yéene kaay nee nañu lu njiig njaag nguur gi moo di njaag. Bu ñu bëggoon trouver solution tay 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 ñu trouver solution, ndax ñoo yor tëggali guy gi, lépp seen loxo la tegu laa la wax. Bu ñu bëggoon mu dakk tey mu dakk tey. Gaaña mere nañu de, mere nañu président bu Haut Conseil du dialogue national ak déclaration ba mu ca def, mayuñu ko dara. Waa RADDHO si le Dakar waa nee nañu nguur gi nag kon jóg jot na, jóg jot na, lii dafa war a mën a dakk laa la wax. Grève waa SYTJUST gi li muy yàq dafa bari te des na ci yéen nag. Dama ne nguur gi lii fexe leen mu dakk, ndax ña cay loru bari na loo. Direct News ne kon ña nar a loru kay moo di ñuy am ay université privée te déclaré wuñu ko. Ministre Abdourahmane Diouf mu ngi leen di daan xaafu de, nee na war ngeen ma 100 laa la wax, ay université privée te kenn déclaré wu leen, ñu ngi leen di tàllal loxo ngir ngeen dem régulariser seen situation boobee, su ko defee ngeen nekk en règle laa la wax. Lu ko mooy nag lu nekk xaj na ca. Ka nekkuloon en règle kay, L'Observateur nee na mooy El Hadji Babacar Dioum Kocc Barma. 2018 ba léegi gaañu ñu ngi ko doon seet. Laaj ma benn xale bu am 16 ans moo ko daaneel. Waa ji da ko doon chantage moom xale bu jigéen ba, ñu porté ko plainte. L'Observateur ni enquête ba def na effet, juróom ñett ci ay oto saisir nañu ko, bokk na ci oto bu Maam Ndiaye Savon ba mu doon dawal laa la wax te ngénte xaritam ba. Gaañu teg nañ ko ba dem wax ñenn ña, teg nañu ba restaurant Edis ba nga xam ne moo féete ji Bourguiba. Waa police ñu ngay xool ko làqu ca gannaaw. Libération yéene kaay ne ma Dolli la ñu doon duufal seeni bët ci site porno bii di Babi Porno bi yeboo ngeen lambi feneen de. Waa DSC tëj nañu ko laa la wax. 2018 ba léegi 5000 ci ay plainte wala lu ko jige diggante police ak gendarmerie mu ngi tege laa la wax. Gaa ñi doon ca clamé Kocc Barma moomee, ay ancien ministre ña ngi ko doon clamé, ay taskatu xibaar ña ngi ko doon clamé, ay journaliste laa la wax, vedette, ay star musique, ay avocat détoy, ay influenceur. Dama ne Kocc Barma bàyyul kenn, ñi ñëpp la yoroon seeni vidéo di leen chantage. Kocc Barma xaw naa toj dëkk ba. Quotidien yéene kaay ne kon lii toj dëkk bi kay moo di drogue bii ñuy wax couche. Xale yi nu ñuy couche si miim réew jéggi na dayoo, ëpp na. Drogue bii di couche, ni ñu koy jëfandikoo doy na waar laa la wax. Drogue boo xam ne boo ko jëlee da ngay tàggoo sa sago, da lay def nu yéeme. Fii ci Dakar nag, waa police ñu ngi koy raxas, bëggatuñu gis couche si mbedd mi. Waa ONUDC ne leen du yomb de. Drogue bii di couche na mu sampoo sa Sierra Leone di fa defi njombe, samp sa Libéria di fa def ay njombe. Drogue bii di couche samp sa Gambie di fa def ay njombe. Noonoo la sampoo fii ci Sénégal laa la wax, di fa def ay njombe. Tribune yéene kaay ne maa nga ca làmb ja, ñi samp dëgg kay moo di mbër yi, Ada Fass, Liss Ndiago ak ñan mu ne Balla Gaye 2 ak Siteu. Tribune Sport ne làmb ji sàddi na, week-end choc la ko tuddee. Lépp lu ay matukaay nag jël nañu ko ngir kaaraange am laa la wax, ak takk der yi ñoo leen escorté. Arène ba nii la ñu ko tëralee: ñi ànd ak Ada Fass ñooy toog laa la wax ci zone Pikine, ñi ànd ak Liss Ndiago nag ña nga sa zone Guédiawaye. Bu dee waa Siteu ñooy toog ci tribune bu Pikine laa la wax, ñi ànd ak Balla Gaye 2 ñi ngi ci tribune bu Guédiawaye. Dama ne lamb ji sàjj na te pour mbër yi la laa la wax. Tafa Mbër ci Réew mi Quotidien ne monte si laa bokk de, monte mbër laa de. Nee na waa Pastef pourtant ci projet bi laa bokkoon de. Ni ngeen ma def ñaaw na nag, ni ngeen ma tegee ni tegee ñaaw na, faaleetu leen ma, dafa mel ni man existé tuma yéen waa Pastef. Man la Tafa Mbër, wala da ngeen ma xàmmeetul bokk. Tafa Mbër ci Réew mi Quotidien nee na leen man maay mbëru projet bi, waaye boo leen bëggee dégg dëgg, les leaders de Pastef moo abandonné laa la wax. Ma ne ko du courage, ma ne ko talaguñ la, dañuy xuloo seen biir, xëj na bu ñu noppee rek daal di lay gestu. Kon mu ngook di tëj seen i ka jaa ngeen jëf.